Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan seen télévision majeure la RTS, comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi nag mooy que ñu ngi xaarandi ay yëngu-yëngu si wàllum géej gi si gaaw gi ay booru 12 heures. Yëngu-yëngu yooyu nag si tefesu Dakar bi lañ koy gën a nemmeeku. Suñ demee tamit diggante Dakar dem Kayar ba gox ba tefesu Ndar bi, foofu nañ gis ni que yëngu-yëngu nañ fa deseni. Suñ demee tamit diggante Mbour dem ba 60 kilomètres si biir géej gi, foofu tamit nañ fa nemmeeku yëngu-yëngu yi. Suba nag si wàllum temps bi nañ gis ne que seddaay bi dina dellu siwaat bu baax a baax, rawatina si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Suñ jëlee diggante Dakar dem ba Ndar ah si bët gànnaar réew mi, gox-goxaan yi nekk wetu Podor, Linguère ak Louga, foofu nañ gis ne que seddaay bi dina fa desani. Su ngoon si nag tàngaay bi dina dellu siwaat bu baax, rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi. Suñu xoolee suñu naatal satellite bi, nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir. Am na niir yi nga xam ne di jógee géej di wàlli si biir réew mi. Niir yooyu nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si digg réew mi ak si bët saalum réew mi. Si wàllum prévision tey su guddi, comme ni ma ko waxee woon si njëlbeen bi, suñu xoolee suñu naataal bu baax diggante Dakar dem ba Saint-Louis ak si gox-goxaan yi nekk diggante Linguère, Louga ak Podor, nañ gis ne que foofu la température yi gën a néewee, rawatina si Thiès. Thiès foofu ñu fay xaarandi 10 degré ak 6. 10 degré ak 7 ñu koy xaarandi si diggante Dakar ak Ndar. Loolu mooy waral ni que dina sedd si guddi si gox-goxaan yooyu. 20 degré ñu koy xaarandi si Mbour. Suñu demee tamit diggante Louga ak Linguère, foofu ñu koy xaarandi 10 degré ak 8. 10 degré ak 9 ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Podor. Lu des si réew mi nag, nañ gis ne que température nañ yokk bu baax a baax, si rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou. Kédougou foofu tàngaay guddi bi la ñuy gën a nemmeeku, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 5. Suba si ngoon si nag nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir, rawatina si digg réew mi, si bët saalum réew mi ak gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi. Wante suñu demee si bët gànnaar réew mi, foofu niiw yi nañ fa néew si suba si. Foofu mun nañ xaarandi asamaan bu leer ak tuuti naaj. Suñu xoolee tamit suñu naataal bu baax, nañ gis ni que toujours ñu ngi am ngelaw, ngelaw bi nga xamante ne penku lay jógee. Ngelaw boobu nag dina ëpp di yokku tàngaay bi, rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi. Suñu jëlee diggante Ziguinchor, Kolda, Kédougou, yeeg Tambacounda, Kaffrine ba gox-goxaan yi nekk wetu Matam, nañ gis ne que température nañ ëpp 40 degré. 42 degré nag mooy température bi nga xamante ni mooy gën a mag bi ñuy xamante ni moom la ñuy natt si gox-goxaan yi nekk wetu Kolda. Kolda nag dina tàng suba si ngoon si. Wante suñu demee si sow réew mi, si côté tefes bi, nañ gis ne que foofu tàngaay bi ndaam dina fa des, wante du tar comme nu mu taree si biir réew mi. Suñu demee ba Dakar nag, Dakar foofu nag ñu ngi am toujours ngelaw géej. Ngelaw géej bi nag dina tax tàngaay bi dina wàññeeku bu baax. Foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak 5. Kon mbokk yi, si tënk, nañ bàyyi xel si li ñuy wax préavis bi. Géej gi nag dina yëngu si gaaw gi ay booru midi. Si ko yëngu-yëngu yi nag dina intéressé tefesu Dakar bi. Suñu jëlee diggante Dakar dem Kayar ba Ndar, foofu nañ fa nemmeekuwaat ay yëngu-yëngu. Yëngu-yëngu yi tamit dina desandi diggante Mbour dem ba 60 kilomètres si biir géej gi. Wàllum tàngaay bi nag nañ gis ne que dina desandi bu baax si biir réew mi, rawatina si Kolda. Kolda foofu la tàngaay bi di gën a taree suba si ngoon si. Wante si guddi si nañ nemmeeku seddaay. Seddaay bi nag dina dellusiwaat bu baax a baax si gox goxaan yi nekk si wetu tefes, rawatina si Thiès. Foofu ñu fay xaarandi 10 degré ak 6. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon xibaar, ñu ngi leen di dox di daje ba suba.